Mbokki taalibe yooyu yëpp di ko teg ci loxob Serigne Gora Thiam mi nga xam ne sababu sunub teew ci jotaay bi Serigne Touba ci moom la ko jaarale. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Moom it loolu mu wax rek ci ñun day mel ne jikko yu nekk ci moom la, ba tax mu cibb ci ay jikkoom rafaatalee ñu ko. Muy ban ko xamee ba nëgëni ci benn anam bi rekk lañ ko xam, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci moom, te waxtu wu jot muy dox ak di wax ak di def lu ko suuxat ba mu gën di jëm kanam. Yàlla na nu ko Sëriñ Tuubaa dimbalee. Di tuubal murid yi fi toog yépp ci yëkkati kàddu ci seeni kanam, ndax xëy na bu dee xam-xam mën ngeen nu koo ëpp, bu dee atit noona, waaye di ko jéggalu te ci dog ngànt bu baax a baax, di dogal ngànt murid yépp ci baat bi Sëñ góor a wax léegi rek, muy boroomu xam-xam. Jàpp naa ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi buñ doon wër di ci segg boroomi xam-xam, jàpp naa ne buñ jëlul ndaareet ñani raw mën naa bañ a bari ngir néewu xam-xam ci sëriñ bi. Di tuubaat bu baax nag tey sant ci mbooloo mi nga xam ne damay wax ne ni ma déggee tur wi te muy doxin wi day mel ne murit yu booloo la takkatoo ne si waxi ñaanuk Sëriñ Tuubaa dana fireekoo ci ñun, ndax ñaanuk Sëriñ Tuubaa jokkoo moom mooy wasam laj maa, te sëriñ bee waxoon ne yaa rabbi yaj'alil muridiina mahan fii hisnikal hasini wasam laj maa malik jamiahum nufusuhum bila shay'in yadurru wal masaa'i yaqbala. Kon yàlla na mbootum ñaanuk Sëriñ Tuubaa googee tàbbi ci seen biir ci barkeb xasaayid yi. Ñu sant ñu nag ne ñu nañu waxtaanee sëriñ bi ak màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, nga xam ne fii màggal toll day firndeel tayug Sëriñ Tuubaa ju ci nekk day gàccal ak démbam, ndax sëriñ bi daa woote woon bisu 18 ci weeru safar, ne saa boo dikkatee nañ ma ci sant le Yàlla. Murid yi nag fii nu toll yemuñu sax ci santale sëriñ bi boroomam ci bisub 18 safar, waaye benn ba 17 safar dañuy far di ko ci sant moom mi ñu woo ci sant gi. Boo tax muy riir murid yi daje fu ne di sant sëriñ bi ci lu nu am, ci lu nu xam ak ci lu nu yëg. Ba 18 safar nag ñu ànd santale sëriñ bi boroomam. Kon loolu day mel ne tawféex gu rëy la goo xam ne ci biirug sant rekk la mën a dem. Màggal gi nag mel ne buñ nu ko jaayee nin ko war a jaayee, mbooleem ku bëgg Yàlla te bëgg Yàlla nga de digg ci yow da nga jël màggal te da nga féetewoo ak màggal waxtu wu jot ak saa su ci ne, bu dee Yàllaa la ñor. Moo tax ku baax ki da daan wax ne bu leen ma jaayee fu may lambee, bu leen ma jaayee nu may lambee. Daal ni képp ku ngeen dégg mu ne Yàlla rekk a ko ñor, bu ngeen ko waxee li ma Yàlla jaral ak fi ma jaar ak moom mu bëgg ma te dootuma bañ. Ku ngeen dégg mu ne alxuraan rekk a ko ñor, bu ngeen ko waxee ni ma jëflanteeg alxuraan ak ni ma defanteeg alxuraan dana ma bëgg te dootuma bañ. Daan ne ku ngeen dégg mu ne yonent bi rekk a ko ñor, bu ngeen ko waxee fi ma jaar ak yonent bi mu bëgg ma te dootuma bañ. Looloo taxoon mu daan wax ne bu leen ma jaayee fu may lambee, bu leen ma jaayee nu may lambee. Loolu yi nag la ñu ci yóbbu ci jafe-jafe day mel ne dafa am ñaar yu ñett yu am ci yoon wi, waaye danoo féete ca ñaar ya ba fàtte benn ba, muy for gi ak far gi lañ féetewoo ba fàttee fer gi. Nday nit ki liñ ko mën a dimbale ci mbir la ca njëkk mooy da caa war a fer. Bu ca feree ba noppi nag ak far soog di ñëw, for soog di ñëw. Waaye day mel ne ñi mel ne man danoo jiital far gin far ci sëriñ bi ba cay waxee waxin yoo xam ne xëy na mën naa bañ a dëppoo sax ak li war a liñ war a wax, nga far gaa koy waral. Am ci ñoo xam ne for gaa tax mooy lañ leen cay joxe, mooy lañ cay la cay tuddee teraangay àdduna tañ ko cay amee waral ba it nañ war a jaayee sëriñ bi duñ ko ko jaay. Te ñaar yooyu saa bu jiitoo ci nit mën naa galfañ bu njëkk ba ca gën a am solo, te mooy fer gi. Fer gi nag mooy fexe ba xam ca lu wér loo xam ne sa pas-pas mën na koo layal.
Bis bii nag nga xam ne mooy bisu màggal, te it mu doon mbir moo xam ne mu mat di bàyyi xel la, ndax damay faral di wax ne ñun murit yi waxtu wu jot war na nuy teewlu Sëñ Tuubaa ci discours Mbàkke Kajooram ba mu dajalee ñépp ñu teew, mu ne amarani rabbi, Yàlla ma digal. Ñu ne ko Ahmadu, lu la Yàlla digal? Mu ne bi an usarriha, damaa war a leeral. Ñu ne ko waaw Ahmadu, ana loo war a leeral lan la? Mu ne sama bopp laa war a leeral, te Yàlla moo ne ma leeralal sa bopp. Mooy anni malazun, maay làquwaay bi, wa mafsaun, maay muccuwaay bi. Daan ne wax na ma sax ma leeral leen ne leen fa man araadal xayra fii kiltayi daarayni, mooy ku bëgg aw yiw adduna ak àllaaxira, fal yalus bii, kaay jox ma sa bopp. Loolu mooy discours bi Sëñ Tuubaa njëkk a def ci Mbàkke Kajoor. Mu ne Yàlla ma digal ne ma leeral leen ni leen man Ahmadu maay làquwaay bi, maay rawukaay bi, maay muccuwaay bi. Ku bëgg a jariñ adduna ak àllaaxira, kaay jox ma sa bopp. Loolu mooy engagement bi Sëñ Tuubaa njëkk a jël, te ba mu ko jëlee it toog wax ko ñëpp, daa xëyaat ci àjjuma ga ne leen yonent bi sallallahu alayhi, Yàlla digal na ma jaare ko ci yonent bi direct ne ma yaral sa taalibe yi ci yittewoo Yàlla, bañ leen a yàgg ci njàngum kese. Mooy rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Himma nag day mel ne yoon wi dafa neex léegi ba dañuy fàtte woo baatu yitte, te yitte mën nañ ko, buñ ko doon misaal dañuy wax ne mooy attention, mooy nit ki li mu jox jotam. Fi mu toll nii misaal bu gàtt bés ci mën a joxe mooy TikTok. Tey boo ubbi woon sa TikTok, romb benn vidéo, concentré wu ci vidéo boobu di ko xool, maanaam boo avancé waatee tuuti lu mel noonu la la TikTok di joxaat, ndax TikTok bi day xam ne automatiquement yow jox nga lii sa attention, jox nga ko sa jot, kon yow lii moo la yitteel ba saa boo falangee lu mel noonu rek la lay gis. Moo tax boo xoolee ki nga xam ne TikTok am saa bu duggee làmbu lay seetaan, mënta falang ñaar te wanuñu ko làmb wala luy wax ci làmb. Ki nga xam ne tamit musique lay seetaan noonu, ki nga xam ne tamit xasida noonu, mooy automatiquement application bi daa fas yéenee xam attention nit ki, mooy yitteem, mooy himma ji. Himma jooju nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Sëñ Tuubaa ne ko yaral sa taalibe yi ci himma te bañ leen a yar ci njàngum kese. Mu mel ne njàngum kese ma la day mel ne buñ ci bëggoon a taxaw ci foofa, ñu mbëgg ñoo falang ne ñu njàng ma baaxut, déedéet, waaye ndeke daa am lu nekk ca kaw. Loola nag la Sëñ Tuubaa daan wax naan mooy fulla, ndax daa am ku mës a laaj ne ko lan mooy fulla, mu ne ko fulla daal mooy loo nekk kenn bañ la caa génn. Mu ne ko loolu du fulla, loolu dëgër bopp la. Fulla mooy loo nekk ci lu baax, fa ca lu baax yem nga yem fa. Fayda mooy looy def lu mu baax baax, boo gisee leneen lu ko gën a baax nga bàyyi ko fa te dem ca loola. Day mel ni himma ji tamit noonu it lay taxawee, mooy digal li nga xam ne moom la ko su yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox, te mooy rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu nag Sëñ Tuubaa bi mu ciy dox day mel ne neexit wii am ak taxawaay bii am day mel ne jafe woon na, ndax c'est damay wax ne sëriñ bi woote na at ba at ma delsi mënta am 40 taalibe. At ba at ma delsi Sëñ Tuubaa mënta am 40 taalibe, ndax yoonu murit mi ngi ko woote moom Sëñ Tuubaa 27 fan ci weeru koor. Ba weeru koor ga delsi ca déwén, 20eelu fan ya maam Cheikh Ibrahima Fall soo di jébbalu si, te mooy 40eelu nit bi. Kon day mel ne diggante boobu ana lu sëriñ bi nekkoon. Fekk booba am na lu mu waxoon taalibe yi ne leen, mooy ca faatu sëñ Mbàkke, sëñ Mamor Mbàkke Anta Sali ba, bañ koy wax ne ko demal ci Lat Joor, ba mu wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra al ilmi wa diini. Nga xam ne day mel ne mooy discours bi Sëñ Tuubaa waxoon gaa yi adduna yi nga xam ne doon nañ ko ubbil bunti adduna yi ngir mu dem ca. Waaye dafa am baat bu sew bu Sëñ Tuubaa wax boo xam ne dafa peeg mbooleem xeeti tawhid yépp, te moom la Sëñ Tuubaa rawee ku dul moom, mooy fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Foofu mooy problème bi, mooy Yàlla doy na ma. Jaamu Yàlla yépp ba ci Iblis xam na ne Yàlla doy na ko, waaye jafe-jafe bi mooy doy loo Yàlla, waktafaytu bihi. Sëriñ bi nag daa taxawoon teel a waxe boppam, mooy Yàlla doy na ma, te doy gi ma doy nag man Ahmadu doyloo naa ko ba mu doy sëkk, samay mbir du ma ko jëmale ci ku dul moom. Loolu nag taxoon na ñenn ñi ñetti xeeti nit ñoo fa nekkoon ba ko Sëñ Tuubaa di wax. Ñii dañ ne ab dof la, ndax lañ xamoon ca jamono jooja mooy jege buur baa xaritoog buur baa jëflanteeg buur, ndax loolu moo lay may sécurité ngir nga mën a Continuer sa jaamu Yàlla. Bi sëriñ bi wanee ginnaaw àdduna, ñu ne kii ab dof la. Ñeneen ñi daan ne kii moom daa bëgg, daa bañ boppam rek nag, ndax wax dëgg Yàlla gone goo xam ne 30 at ci ngay toll, àdduna ubbeeku nii ci yow, nga wan ko ginnaaw, lii moom ak ñàkk a bëgg sa bopp rek lay wane. Ñeneen ña ca des daal di am ak jàjju ci seenu tawhiid, ndax dañoo xam ne kii seen moroomu bu doom la, ba noppi wax leen ci tawhiid loo xam ne moom lay jëf, te ñoom xam nañ ne lii mooy ak tawhiidam, te ñoom seenu tawhiid yëggutoon foofa, ba tax ñoom it ñu amoon jafe-jafe ci seen digganteeg sëriñ bi. Loolu it bi mu amee, day mel ne sëriñ bi de mujjoon nag di xat Mbàkke Kajoor, mooy ñu di ko bundu xataal, di dóor ay taalibeem. Buñ xëyee génn, dootuñu amati liberté ci am liberté ci gëm gi war a gëm sëriñ bi. Loolu mooy la daloon saxaaba ya ca ba nu nekkee ca Makkatal Mukarrama. Loolee tax sëriñ bi daan leen wax waxam ju siiw jooji, daan leen wax ne leen na ngeen di muñ te fuglu seen borom, te xam ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Loolu moo andi saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Loolee la muy wund mooy lii ngeen di daj ci Mbàkke Kajoor, moom la saxaaba yi doon daj Madinatu Makkatal Mukarrama, te teewutoon ñuy wagar seenu pas-pas ak seenu bëgg ak seenu gëm Yàlla. Loolu la leen sëriñ bi doon junjoo jàngal. Diir bu gàtt nag Mbàkke Kajoor xat ci ñoom. Day mel ne damay briefing rek ci yu gàtt rek. Mbàkke Kajoor it bi mu tàmbalee xat ci moom, sëriñ bi daa delluwaat ci dëkku maamu muy Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal Sëñ Tuubaa sëñ ko, ndax Mbàkke Bawal fa la Sëñ Tuubaa ganee jamono. Loolu it la indi woon Mbàkke Bawal ci loxoy Mbàkke Mbàkke yi, mooy dafa am sëriñu daara buñ daan wax Maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam, Maam Ma Lamin Caam moom it Amari Ngoone Sabal moo ko rayoon, ndax dafa ñëwoon doon sëriñu daara, bari ay dongo lool. Mu jàpp ne moom mii day xëccoog moom suufam si, ndax day dajale mbooloo. Mu fexe ba wut benn dong, benn dagam, ne ko raaxalool ci donga yi, mel ne kuy jàng, wala wéetoog moom ci àll ba nga rey ko. Ba mu ko rayee tamit, ba mu ko rayee moom ma Lamin, sëriñu daara yëpp dañoo dajaloo, daan ne dañuy dem fayu ji, dañuy dem fayu ji, ndax dañuy jihaad, ndax dañoo rey seen doomi soxna, dañuy dem jihaati ji. Boobee ñëw nañ Jolof wax ko Maam Maharam, Maam Maharam ni leen lii ngeen bëgg du ak jihaad, ak fayontoo la. Bi fi ku baax ki ganee jamono nag, Mbàkke Bawal dafa gentoon, ndax li tax mu gentoon mooy Maam Balla dafa amoon doom ju tudd Abdul Xaadir Mbàkke. Abdul Xaadir ak Maam Mor Anta Sali ñoo bokk. Da doon génn di dem côté Ndula, ñu agressé ko, ay altu kappe agressé ko ba rey ko. Loolee taxoon Maam Balla waxoon ne suuf suñ rayee waliyu Yàlla wutal ne Abdul Xaadir dootuma fa dëkkati. Ci la daal di tuxoo dem Saalum, foofee ñuy wax ngay, ñu koy wax ngayu Maam Balla. Boobu nag Mbàkke Bawal daa di gent. Bi mu gentee nag, sëriñ bi bi mu jugee Mbàkke Kajoor nag la daal di ñëwaat sancaat Mbàkke Bawal. Bi mu ko sancaatee it coow li bari woon na lool, ndax mbokk geeg, ndax moom rek moomut Mbàkke ak yu demee noonu, fiiraange gu métti tàmbali cee am. Ba loolu moo waraloon te sëriñ bi daal di delluwaat, daal di sanc Daaru Salaam. Ba muy sanc Daaru Salaam it, kër ga mu bàyyi fa magam ju baax ja Muy Mamor Jaara di magi mag. Mu sanc Daaru Salaam diir bu gàtt, yoon wi tàmbalee bari ay nit. Te it xam ngeen ne sëriñ bi li mu woote muy tarbiya bil himma ak wéetaay da koy maye. Moo tax sëriñ bi da daan yar taalibe yi ci ak wéet ak nangoo wéet. Daaru Salaam nag bi taalibe yi tàmbalee bari, sëriñ bi xam ne moom it tarbiya ak wéetaay la, ci la daal di jëlee nag donga yu bari, lu toll ci 99 donga muy 99 ak maam Cheikh Anta, daal di leen di may dëkk bi, daal di leen di bàyyeeg maam Cheikh Anta, daal di may maam Cheikh Anta dëkk boobu di Daaru Salaam, daal ne ko des feek donga yi nga liggéey ci ñoom. Loola moo waral ku sëriñ bi berati tamit ñu ne defal nañ ko lan defaloon Cheikh Anta, ba turu maam Cheikh Anta ci la baatu Cheikh jugee. Mooy kum beralati mbooloo ñu ne defal nañ ko lam defaloon Cheikh Anta. Loola di wéy di wéy ba ñu yem ci baatu Cheikh, ba loola moo indi Cheikh gi. Bi mu jugee Daaru Salaam it daa sanc Touba muy 1306, muy 1888 ci la sanc Touba. Touba it bi mu koy sanc di wër suuf si, jugee Daaru Salaam ñëwul rek directement Touba, waaye jaar na ci ay bërëb lu mel ne Daaru Alimul Xabiir, lu mel ne Daaru Marnaan, ba ni mu yegsee Touba. Bi mu yegsee Touba it nag xam ne suuf si ko sun borom doon dig mi ngi nii, mel ne am na rëbb bu fa nekkoon. Sëriñ bi bi mu ñëwee ba ci garab gi, mooy garab gi nekkoon biir kër Sëriñ Saliou, ñu koy wax Matlabul Fawzayni. Garab googu ci la mooy sirrub Touba bi. Bi fi sëriñ bi teelee, rëbbkat sàmmkat bi fi nekkoon dane ko fii de kenn mosu fee dëkk, waaye rëbbkat yi fiy jaar di rëbb, kuy rëbb ba dàqum picc wala ngay bu xasee tong ci garab gee rek day mucc, moom da lay réer doo garab gee ku ca tong wala njaay àll bu ñuy dàq ba mu dem ca garab gee rek day mucc. Nga xam ne garab googu ñoom màndarga googu lañ xamee woon ne bërëb boobu bërëb bu Yàlla la. Ci la sëriñ bi nag sancee Touba. Touba it bi mu koy sanc gor bu metti la, ndax wax naa leen lu ëpp ci donga yi jox na leen maam Cheikh Anta, bàyyi leen Daaru Salaam. Donga yu néew ñoo ñëw Touba. Touba it bi ñu koy gor, gor bu yàgg la woon ci lu diir bu toll ci 3 weer, waaye mu metti woon lool ndax taalibe yi bari wuñ woon. Sëriñ bi daana wax nag am na bis sax mu fekk taalibe yi ñu toog, mu dagg ab xaal jox leen, daan ne xam ngeen lu tax ma def lii? Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Mu ne yéen kat lu toll ayu bisa ngi nii, lekkoo leen naanu leen. Yàlla saa borom nag moo ma xamal ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sa taalibe yi dun ay malaaka, ay nit lan, ay fan a ngi nii lekkunu naanu nu, damaa bëgg nga jox leen ñu lekk te naan. Ma xool lan moo dajale lekk ak naan, ma gis ñaar yooyu daje ci xaal, moo tax ma indi leen xaal bi ngir ngeen barkeelu ci. Nga xam ne noonu la sëriñ bi daan yaree taalibe yi ci xiif ak mar ngir mën a jaamu seen borom. Loolu ci loolu lañ nekkoon. Touba yi diggante bu gàtt moo doonoon Touba, ndax fi mu toll nii day mel ne ay turi kër sax moo mujj jël ay turi quartier, ndax booba dañuy wax ne fii jumaa ji nekk tey mooy kër sëriñ bi, jumaa ji moo nekkoon kër sëriñ bi. Fii barabu sëñ fa Touba bi nekk tey, foofu moo nekkoon néeg soxna Aminata Lo. Sëñ Baara moom sëñ Touba foofu la ganee jamono. Moo tax bi mu génnee, bi muy waaj a génn adduna, mu ne bu génnee adduna nañ ko yóbbu ci armeel yële, ndax jumaa ji moom jëloon na ci wàllam, mooy fi la ganee jamono. Fee yi julli ka fi ñuy jàngee kaamil bi, fi ñuy jàngee kaamil yi muy daaree kaamil gi ci jumaa ji, foofu moo nekkoon néeg soxna aw Buso waajuru sëñ Fallu. Fii tiim sooroolu Lamp Fall bi, foofu moo doonoon digg kër gi, fi la ndaa yi nekkoon. Moo tax am na ndaa lu fa nekk ñu cay barkeelu, saa boo demee bu dul weeru koor fekk fa ndox ngir ñuy barkeelu, foofu la ndaa yi kër gi daan tege. Fii ci barabu sëñ Abdou Khadir am na teen bu fa nekk, sëñ Mahmoud Mbegere la ko sëñ Tuubaa santoon ngir mu bënn ko. Teen boobu fi lañ daan rootee ngir di jëfandikoo. Fii jullikaayu it bi nekk moo nekkoon jàkkay sëriñ bi, mooy jullikaayu it bi langeeg daaray kaamil. Kër Sëriñ Saliou moo doonoon pénc mi sëñ Touba doon toog, ci garabu Fawzayni gi foofu la sëñ Touba daan toog. Lii moo doonoon Touba, lii moo doonoon Touba. Ginnaaw ba ci la sëriñ bi sanc na këru Daaru Xuddoos gi, nga xam ne bu bëggee dugg xalwa wéetaay soxla boppam, nga xam ne kër googu saa bu fi nekkee dañuy xam ne du bisub siyaar, kenn waru koo gis, foofa dafay wéetal boromam. Foofu moo doonoon Daaru Xuddoos, nga xam ne turu kër ga moo mujj jël turu quartier bi. Turu néeg ba fa nekkoon muy Bayti Rasul, tur ba moo jël kër ga, nga xam ne kër gi la ñuy wax bayti léegi, quartier bi yëpp ñu koy wax Daaru Xuddoos. Ñaareelu kër ga moo doonoon Daaru Rahman, mooy daa kër na Daaru Naar, mooy kër sëñ Soy bu tey. Foofu la sëñ Touba daan jàngalee ak di fa dalale yenn ganam yi, nga xam ne sëñ Fallu ak sëñ Mour Moussa biir kër sëñ Soy bu la leen sëñ Touba dalalee jàng. Ñetteelu kër gi mooy Daaru Minam, kër sëñ Basiiru. Lii moo doonoon kër xurumu Touba. Ñetti kër yi la sëñ Touba kii woon. Barki dem maa ngi am ku ma koy wax rek, mu ne ma Daaru Marnaan ak Ndindi nag xanaa bokkuñu woon ci Touba. Loola doonutoon Touba, loola ay dëkk la woon, ay dëkk, ay quartier la, ay dëkk la yoo xam ne Touba moo dem ba boole ko ci biir dëkk bi, mais loola ay dëkki boppam la woon. Te loola jiitu na ji Touba, magee na ko lu bari, ndax 1913 bi sëñ Touba ñëwee Touba la yebal sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba ne leen dem leen ngeen dëkkali ji ma Touba, waaye na kenn ku ci nekk jublu benn xibla. Ci la sëñ Fallou demee ca penku dëkk ba sanc fa dëkk muy Ndindi, sëñ Modou Moussa dem ca càmmoñu dëkk ba, ndeyjooru dëkk ba sanc fa Tindoodi, sëñ Massamba dem ca càmmoñu dëkk ba sanc fa Daaru Karim, ngir ñu gaaw dëkk bi, ngir dëkk bi day màgg ba yegg ji foofa. Lii moo doonoon Touba ci kaw gàttal ci jamono ji fi sëriñ bi nekk. Ci gàttal rek ngir waxtu wi xëy na xaw ma guma fu mu toll, waaye sëñ Gora bu waxtu wi dee jot rek. Yooyu may indi ci fàttali nag mooy fàttaliwaat nit ñi dëgg-dëgg origine Touba ak origine bi nga xam ne ci la sëñ Touba nekkoon, te mooy yar taalibe yi ci yittewoo Yàlla ak bëggloo leen Yàlla ak di leen marloo cafka ak Yàlla. Loolu ci lañ nekkoon. Bi mu nekkee diir bu gàtt Touba nag, nga xam ne Yàlla def na ci biir bi muy aar dëkk bi, Sëñ Abdou Lahad da ko doon wax. Sëñ Abdou Lahad day wax ne sëñ Touba bi mu sancee dëkk bii di Touba dafa jël xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni, nga xam ne mooy làkku Touba, addu'a wal qabul la tuddoon, mooy ñaan gu nangu. Sëriñ bi sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Touba bi muy ñaan ci xasida gi di Matlabul Fawzayni, saa buy ñaan lu bëgg ci dëkk bi, nee na ca saa si sëriñ bi day seen malaaka yee jang-jangi loola di ko indi. Nee na buy muslu Yàlla dara ci dëkk bi di ko dàqlu, nee na day gis malaaka yi ni ñuy bax balee loolu ngir mu génn dëkk bi. Looloo taxoon sëriñ bi waxoon ne bokkoon ci origine yi mu doon ñaan ci Touba mooy danañ dem ba jamono waa adduna bépp danañ tënku ci génn buum te duñ gëm Yàlla, di xalaatal li nga xam ne moo war a dox ci adduna te kenn du ko sañ a bañ. Waaye man Yàlla musal na ma ne lii dox ci adduna du dox ci sama dëkk, sama dëkk li ma bëgg mu dox fi moo fi dox. Mooy li muy wax ne chakartuhu li annahu qad saaqani li watani bihi nafa maaqani wa xaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hazaba bi taxalli. Nouvel ordre mondial du dox ci sama dëkk. Loolee nag sëñ Tuubaa da koo firi jamono yi weesu rek li ñuy wax coronavirus bi mu amee, ordre bi génn nga xam ne mondial bépp ñoo ciy dox ba ci Makkatal Mukarrama ñëpp di ci dox. Sëñ Tuubaa nee na loolu du exister ci sama dëkk. Sirru boobu tamit nga xam ne moom la sëñ Tuubaa ñaanoon ci dëkkam bi moo waral des fois ñun murid yi fu ñu toll dañ naan mairie Touba lu muy def, lu tax defaru Touba nangam ak nangam, parce que mairie bi dafa yor doxin woo xam ne doxinu tubaab bi la, te sëriñ bi nee na Yàlla màngal na ma loolu, loolu du doxal sama dëkk. Liy doxal sama dëkk mooy sëñ Bamba jaajëf ji. Moo tax budget bi génn ci mairie bi mën naa fukki budget bi génn ca Touba ci kanam, te Touba ci kanam li mën a def bët di ci tege, mairie bi mënu koo def bët di ci tege, ndax sakartuhu li annahu qad saaqani li watani bihi nafa maaqani. Loolu nag bi mu ci nekkee diggante bu gàtt, ñaan Yàlla mu aaral ko dëkk bi, ñaan Yàlla mu defal ko fi barke. Da ngay dégg sax yenn des fois yenn murid dañuy firee yenn bayit yi ci sëriñ bi ñaanoon na ne Touba nag moo ko defal mu mel ne Makka ak Madina, waaye ca taax yañ gisoon Makka dana fa nekk dana nangam. Déedéet, sëriñ bi buy ñaan li Yàlla we lay ñaan. Boo déggee bi muy wax ne wajal bihi daariya kal Madina barakatan, barke ba la doon ñaan, barakatan wa kaabatal masuuna, barke ba la doon ñaan, mooy waj ut sibah ba, mooy barke bi nekk Makka ak Madinatul Munawwara la doon ñaan Touba, waaye ñaanu fa taax ya fa doon nekk ak kër ya fa doon nekk ak hôtel ya fa doon nekk, waaye barke ba ak sirru ba la doon ñaan. Loolu yi nag dana feeñ ci biir wax ji bu baax a baax. Bi mu nekkee Touba yi nga xam ne da daan soxla xalwatu, ba Yàlla dogal nag mbir mi war a am muy tukki bii nga xam ne moo waral bis bii. Tukki bii it danaa ci wax lu bari. Benn lu ci ëpp ñun dañ ñoo jàngal ne ñu Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi jàpp, tubaab bi daa nekk Sénégal di jàpp ay maara ba jàppale Sëñ Tuubaa. Tubaab bi daa wër di jàpp ay sëriñ ba jàppale Sëñ Tuubaa. Déedéet, demeewul noonu. Danaa leen wax ne ñaari aspect yii moo tax Sëñ Tuubaa tubaab am ak jafe-jafe tubaab bi bañ convoqué ko, te convoqué giñ convoqué Sëñ Tuubaa tax sax ñu convoqué waale beneen maara buñ ciy tudd bu ci nekk. Ndax sëriñ bi daa wéetoog Yàlla ci kërug Daaru Xuddoos gii ma leen wax léegi, ci baytu rasul sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko fa di ko indil garaat bu ñuy wax maq xutbul xaws, maqaamam xutbul xaws la ko suñ borom doon indil. Yonent bi di ko indil ne ko sa borom moo wax ne naa la takkal garaat bii.
Waaye moom Yàlla daawul nangu garaat bii ku yéesal 40 at di ko takk. Waaye yow say 40 at manqué na 3 weer, waaye sa njàmbaar a tax Yàlla ne nañ la ko joxal. Loolu day niru li sëñ bi doo wax naan tawaytu tariqal qawmi waqta ibtidaihi wali xat adal xaajaati bi rawdi wal basti. Moo tax li góor Yàlla yi daan def ci at ci sëñ Tuubaa ci ay fan la koy def, ndax taxañ bi mu taxañ yoonu Yàlla ci pëstéefam ak dogoom moom sëñ Tuubaa looloo ko may. Yonent bi bi mu ko wanee garaat boobu, sëñ Tuubaa dane ko sama bët jël na lii, daan ne ko lii baax na lool, waaye sama bët ak sama bëgg-bëgg man sëñ Tuubaa jël na lii. Yonent bi it xamal sëñ Tuubaa ne ko garaat bii nii mën nga koo yor dund ci yàgg sa njaboot ak ku la yaakaar, ngeen ciy dund ci teraanga, ëllëg yawmal xiyaam ngeen dekki nga ramu ci ñëpp ñu dem àjjana, te garaat bii du yëngu, dara du ci jeex, kon tee ngaa tee lii. Sëriñ bi ne ko sama bët jël na lii. Mu ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko xanaa taqoo yow ba fun la tuddee di ma tudd, fun la gisee gis ma ci sa wet ga. Daan ne ko gaa yii nga àndal muy ahlu badar, damaa bëgg fii ñu la féete ba buñ la tuddee tudd leen ma féete la foofee. Nee na yonent bi salaa salaam ci lay xamalee Sëñ Tuubaa nag ne ko loola moom la ko doon maye weesu na, mooy jihaad moom jaay sa bakkan ngir lislaam taxaw. Fi mu toll nii lislaam taxaw na, loola amatul. Sëriñ bi bi mu koy nettali sëñ Amsatu Jaxate nee na yegg na maa ci yonent bi sax ci di ko wax ne ko xanaa leneen lu koy maye amut. Nee na yonent bi ne ma am na leneen lu koy maye, waaye loola daa diis te daa metti. Mooy li sëñ Moussa Ka di wax ne yan ban yenoon xutbu ya ak abdal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaa ya. Yonent bi salaa salaam ne sëriñ bi loola daa diis te daa metti, bu ma sañoon doo ci dugg, ndax yonent bi daa bëgg sëñ Tuubaa te xam na ne dayob natt bi fi mu toll. Loolee tax sax yonent bi bi muy wax ak sëriñ bi ci di ko ci génne ngir bañ mu dugg ci sëriñ bi, bi muy nekk ci sëñ Amsatu nee na ko yegg na ma ak yonent bi sax ne ko xanaa li ma bëgg dafee amut, li ma bëgg dafee amut. Nee na yonent bi ne ma am na fi kay, am na fi. Ma ne ko bu ma ko mënee xam naa ko xam, bu ma ko mënee gis naa ko gis, bu ma ko mënee dégg it naa ko dégg. Nee na yonent bi wan ma ko, ma ne ko mën naa koo liggéey. Yonent bi ne ko gaa yi fi jaaroon ñëpp ña ci gënoon a jàmbaar mënuñoo yóbbu liggéey bi fenn. Sëriñ bi ne ko man daal lenn laa xamut moom, mooy sama ruu laa xamut fan la ko Yàlla àppel, waaye ruu gi moom Yàlla mi ko sàkk bu ko leeree ne mën na koo àppal ba keroog liggéey bi di mat, fu ngeen bëgg liggéey bi yegg, sama fit ak sama ngor ak sama jom dana fa yóbbu liggéey bi. Nee na ci la ko yonent bi ne ko gannaaw ba man waxi ay nattu andiw ma fi woon, man ab garaat laa la doon andil, kon léegi bàyyil ma dem ca Yàlla laajaat ko ndigal ci lii. Looloo waral sëñ Moussa Ka di wax ne Yàllaa signé jox yonen ba mu signé gaa yi daal di jiital Bamba, lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca suuru Yuusufa mu teeñu yen ba. Nee na no boobi yonent bi nag wax sëriñ bi ne ko xaaral ma dem laajaat sa borom. Bi yonent bi demee di laaji ji boromam, sëriñ bi nee na man ak Yàlla sunu jëflante yàgg na, ndax dallani Allahu ala llahi bila taxarruri wa hummuri taqabbala. Sama jëflante ak Yàlla yàgg na. Yàlla ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, mu ne ma sallallahu alayhi wa sallam mii nga jug ci di ko tagg ci salaatu sitta bi mati sitta taati batta maati say, lenn moom laa lay teg moom mooy ordre boo xam ne sañatoo koo violé, mooy bés ni ki tey at mu jot da ngay dajji ay tagg yu bees tàq ci moom. Amul at mi ñëw ngay jël ya nga wayoon daaw di ko tàngalaat di ko jox, déedéet. At mu jot mu ci nekk da ngay indi way yu bees tàq, ay tagg yu bees tàq di ko teg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ne ko nangu naa. Bi yonent bi waree indiwaat réponse bi mu jëlee ci Yàlla nag, sëriñ bi war koo recevoir. Mi ngi ko recevoir tey fii ñuy wax kër sëñ Mbàkke Madina, néegub sëñ Mbàkke Madina, foofu moo nekkoon néegub sëriñ bi, foofu la ko recevoir. Foofu it bi mu ko fi recevoir, sëriñ bi nee na bi yonent bi dikk ci man daa jël kaala gi teg ko ci kaw bopp bi, wàcc ko, mu wàcc ko ci xar kanam gi nga xam ne doo gis kanam gi, daa muur xar kanam gi. Nee na bi mu ñëwee nag maa ngi jëflanteeg la ma Yàlla waxoon, ma daal di tàmbalee nag ci sullamu luusi, mooy ala man alayya wala su sadih lahu kulla aamin hadaya madih. Daan ne ko at mu jot yow sallallahu alayhi wasallam am nga fi ay ëddiyee tagg yu bees taq yoo xam ne Yàllaa ne na naa la koy jox bu may tàngalaat la ma defaloon daaw. Nee na yonent bi ñëw muur xar kanam gi, waaye man damaa nammu xar kanam sallallahu alayhi wasallam, ndax gis gi ma ko gisoon Daaru Xuddoos neexit wa daa des ci sama xol ba damaa bëgg koo gis gisum ñaareel, te bi muy dikk ci man daa muur kanam gi. Nee na ma di ko tagg rek mu toog. Nee na ma mujj nag ma am xemmem te bëgg mu muri kanam gi nag. Nee na ma daat ko koy junj ci biir xasida gi rek, daat ne ko salaatan turini huna wajhahu. Nee na bi ma waxee ne turini huna wajhahu, ci la sallallahu alayhi wasallam muri xar kanam gi, may jàkkaarloo xar kanam gi. Nee na neexaayu xar kanam gi ak bànneex bi ci nekk ci bëgg gi ma bëgg sallallahu alayhi wasallam Yóbbu ma sama pëstéef yokku, sama bëgg yokku, sama xol gën a ubbeeku. Nee na ma di ko tagg, di ko tagg ba yegsi ci sa mu rabban mu rabbin rasulu nabi. Nee na ci la salaa salaam jëlee kaala gi nag daan ma koy takkal ci sama ndigg. Nee na sëriñ Amsatu, Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bi ma yonent bi takkalee kaala gi sama ndigg, ci laa xam ne liggéey bii ma doon jaayante danaa ko liggéey ji, danaa ko liggéey ji. Nee na bi ma paree, yonent bi ne ma Yàlla xamal na ma ne fa liggéey bi war a jëm, ruugi dana fa yegg, ruugi dana fa yegg. Daan ne ko waaye bis ni ki tey Yàlla nangu na nag nga dugg ci biir liggéey bi, waaye faaw ñaar day am balaa liggéey bee tàmbali. Bi ci njëkk mooy sa nijaay sëñ Bousso bi faaw mu génn àdduna moom, ndax moom Yàlla da koo rus. Te li bu la Yàlla tegee ab nattu te moom du xam lu tax Yàlla teg la nattu bi, day xëy rek gis nga feebar, day toog ñaan Yàlla mu teggi la ko, te bu ko ñaanee Yàlla da koy def, te buñ la ko tegee teggi la ko, dootoo bokkati ci kuréel gi, dan lay far yow, dootoo bokkati ci kuréel gi. Daan ne ko faaw sa nijaay sëñ Bousso bi génn àdduna. Daan ne ko bu ñaareel bi mooy faaw nga génn suufas Tuuba, ndax Yàlla nee na da nga koo ñaanoon mu aaral la dëkk bi ba balaa du fi waat, te lim la war a teg ay balaa la, ndax yaa ko waxoon ne ko wajal harimana hariman amina wa kun bi hibsihi kafilan damina wajbu laha alxayra min aljihati assitti wakfi an il afati hudni an sheytaani ya jalil wa maskani wa kullama aulu nafsi wa diini summa ahli walwala wa maskani lakka wa diatan abad. Te nee na may na la ko te dootu ci dellu ginnaaw. Kon faw nga génn Tuubaa ngir mu mën laa teg natt. Daan ne ko ñaar yi faw mu am. Daan ne ko bi ci njëkk mooy bis ni ki tey Yàlla xamal na la ne la ay nattu la lay teg, te nattu yooyu yëpp dana toll ne bi ay limi aayay suuratu Baqara. Daan ne ko te nattu bu ci nekk dana toll ne buñ teg ab yonent ci ak dundam. Waaye li la Yàlla njëkk a teg mooy doo wax uh moom uh uh, maanaam mu teg la dara mu diis ba nga ne uh moom bokku ci. Saa boo nee uh, liggéey bi day yàqu te dootoo bokk ci, dinañ la génne ci kuréelug Yàlla gi. Daat ne ko bis ni ki tey Yàlla sàkk na malaaka moo xam ne dana ànd ak yow diirub liggéey bi, te benn baat lay déglu ci yow, mooy baatu uh. Moo tax bis wax na ko sëñ Maxtaar Silla, ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Daaru Xudóos la Yàlla tegoon malaaka mooma ab liggéey ngir mu topp ma ngir déglu ci man baatu uh. Daan ne ko topp na ma ci géej gi, topp na ma gànnaar, ci yéen Jolof ba sama 10 ati njëreem gii saa borom soog koy wàcce, waaye Yàlla sutural na ma ba mësumaa wax baatu uh ba mu koy dégg ci man. Nga xam ne loolu mooy njàmbaaru Sëñ, ndax daa waxoon yonent bi ne ko am naa njàmbaar gu mën a yóbbu liggéey bi. Loolu yi Yàlla nattoo ko ci loolu. Daan ne ko bés ni ki tey dootoo wokkatu, ndax sañatoo yëg bànneexu wokkatu, dootoo sëqat, dootoo geesu, booy dox say loxo sañuta yëngu. Nga xam ne moom la jaayante ba mooy la muy wax sam asmaana kax, muy 28 yum jaayanteeg Yàlla ci foofu yi, yoo xam ne aada la, waaye tawhiidu Sëñ Tuubaa tax mu bàyyi ko. Loolee liñ koy dégg mooy wokkatu araamudde, sa yaram di xasan ngay wokkatu araamudde, waaye Sëñ Tuubaa la Yàlla teg nattu mënta yëg beneen bànneex bu dul Yàlla. Loola mooy lam doon wax ne damaa dem ba jeexal takk tawhid yi ñu wàcce woon ne ci la ñuy jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na dama koo jaamoo Yàlla ba peeg ko, mujj Yàlla keriyeel ma ay tawhid yoo xam ne maa tax mu keriyee ko, mooy abkaara tawhidin lada man jahilu sëni wa safal xalada. Yàlla keriyeel na ma ay jàngi tawhid yoo xam ne ku dul man mësoo jëflanteeg ñoom, mooy abkaara tawhidin yi. Noonu foofii ma jaayanteeg Yàlla nag, jaayante ko sallallahu alayhi wa sallam, muy yan bi nga xam ne moom laa war a yenu, te yen booba la waral baatin ba mooy seen bon sëñ bi daa wax ne damaa ñëw jamono fekk jaami Yàlla yépp waaxu jëm sawara. Iblis taxaw ca buntu sawara ba te naan leen daw si leen dikk, damaa yàkkamti, damaa am yeneen yitte yu may doxi. Yàlla taxaw croisé la ay bras di seetaan. Sëñ Tuubaa ñëw ne waaw Yàlla, jaam ñii ngay seetaan ba Iblis di leen dugal ci safaan bi, ana lu ko waral? Mu ne ko ñoom kat dañ may bokkaale, man ku ma bokkaale laa bañ, te ñoom dañ may bokkaale. Bokkaale gii ñu may bokkaale moo tax ma leen seetaan ak Iblis nag di xool ba xam fan lay mujjee ak ñoom. Sëñ Tuubaa ne ko ñoom buñ la bokkaalee yi ak sàggante la de, waaye du ñàkk xam ne yaay buur. Yow ñoom xam nañ ne yow yaay buur, waaye sàgganteeg doomu aadama moo leen topp moo tax ñuy bokkaale. Fa innahum wa in adawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Yàlla ne ko waaw loolu nangu naa, waaye beneen bi mooy lu tax ma leen di sant ay jaamu Yàlla ñuy lànk di ko bañ a def. Sëriñ bi ne ko yaa leen booleeg mbër moo xam ne muy Iblis, wut gàllaaj duñ ko daanee doy na leen yitte ba tax muy fàbbi seeni waxtu ba waxtu jëfe sa digal duñ ko mën a def. Liñ leen teg moo diis, moo tax mënuñoo matale jaamu Yàlla gi ni ñu ko bëggee.
Dama bëgg nga comprendre loolu. Mu ne ko waaw, loolu it mën naa koo comprendre. Mooy wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yasharu. Nee na la ca Yàlla teg dane ko waaw, seen xol yi moom particulière na moom, doone ma saytaane ak nangam ak naan, déedéet. Seen xol yii nga xam ne dañ koo jël tàbbal ci àdduna, tàbbal ci saytaane, tàbbal ci bànneex, ba noppi bëgg ma cee tàbbal man Yàlla, te loola man duma ko nangu. Sëriñ bi ne ko yow Yàlla yaay responsabilité xol yi, ndax yow yaa ne woon yaa leen gën a jege seen buumi xol, hablul warid, yaa leen gën a jege seen buumi xol, kon yaay responsabilité xol yi. Xoolal seeni xol ni nga bëgg mu mel ko nga def ko rek. Yaa muxallibal xulubi xallib xulubana anil xuyubi. Loola mooy la sëñ Moussa Ka waxoon, lislaam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daa di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kullu jiili, may Xaadimu rasulu fi sudaani, may rammu xarnu bi ani niiraani. Buur Yàlla signé jox yonen ba mu signé, gaa yi daal di jiital Bamba. Waaye foofa nag sew-sew bu ndaw dafay am. Dafa wax ne ngir rammu jamonoy yonen ba. Sëñ Tuubaa du ñun ñoo ko tax a jug de, déedéet. Du ñun képp ñoo tax a jug Sëñ Tuubaa, déedéet. Dane ngir rammu jamonoy yonen ba. Léegi nag foofu arabisan bi day laaj naan waaw, Sëñ Tuubaa jamonoy yonen ba ñan la fa war a ramm, ñan la war a ramm? Delluwaatal ci hadis yonent bi moo ne ñaari jullit bu nu xeexee yor ngànnaay, karay ak kanu rey ñëpp sawara lañ jëm. Yonent bi nee na ñaari jullit bu nu xeexee ba rayante, karay ak kanu rey ñëpp sawara lañ jëm. Te yonent bi bi mu fi bàyyi ko, saxaaba yi mu fi bàyyi ñëpp danoo rayante ci seen biir, ku dul Aboubacar muccoo ci rayante booba. Te yonent bi moo ne ñaari jullit bu nu rayee xeexee ba rayante. Moo tax Sëñ Tuubaa nag ngir raxas defaru sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu ne ngir rammu jamono yonen ba, Tuuba liman balaxa moo di yen ba. Distance boobu la Sëñ Tuubaa doon saafara. Foofu yi nag Yàlla da ne ko duma la ko may, duma la ko sarax, dama la koy jaay. Mu ne ko noo ma koy jaayee? Mu ne ko nañ ma jaamu Yàlla kémtu laayu liñ ma tooñ. Sëñ Tuubaa ne ko liñ la tooñ moom ñu jaamuwaat la ko xajut ci seenu dund moom. Te it bu xajee seeni dund, seen yittey àdduna tax na mënuñu koo matale. Damaa bëgg nga jël jaamu yaay yooyu yëpp teg ma ko man Ahmadu, ñoom ñu toog néeg ma, ma dem liggéeyi ji ko, seeni ruu mucc ci sawara, ma ñëw tegaat leen ci ndabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ban mel ni bëgg. Loolu mooy aspect bi njëkk ci diggante Yàlla ak Sëñ Tuubaa ci jaayante gi waral tukki bi. Loolee dara lu ciy waral ab tubaab di jàppi ay sëriñ amu ci. Bu ñaareelu saayir bi mooy sababu baatin la ak sababu zahir. Liy wane ne suñuy ruwa taxoon Sëñ Tuubaa di dem, dane sababu xaybatiya anna Allah arada an anaala minhu jah wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ñaar yooyu la. Dane benn mooy xeetu yonent bi salaa salaam nekk gi nekkoon sawara, damay dem liggéey ji ngir ñu mucc ci sawara. Beneen bi mooy li Yàlla doon jaay te mooy garaatu xadimu rasuul, ma jënd ko ci njëg jar a jënd. Ndax dafa am ñaar yu am daa mat a bàyyi xel, te ñaar yëpp Alxuraan ko indi, mooy mayug Yàlla ak njaayum Yàlla. Gaay Yàlla yi biñ ñëwee dañoo gis mayug Yàlla, seeni ba daa tege ci mayug Yàlla gi ba daw ñaani ko Yàlla. Ñenn ñi Yàlla may leen ko, ñenn ñi Yàlla xool leen ba mu neex leen mu may leen. Sëñ Tuubaa nee na bi ma ñëwee damaa teggi sama bët ca la Yàllay maye, teg sama bët ca la Yàllay jaay. Xam nga ñaar yooyu dañoo bokk, ndax fi mu toll nii li Yàlla doon maye, Sëñ Tuubaa daa wéet, mënta bokk ak lenn kenn, ay mbiram mënu koo bokk ak kenn, moom képp ko war a am. Te fi mu toll nii bu nuuroon ci mayug Yàlla gi, mooy fi mu toll nii bu xëyee mën naa gis Yàlla loolu ko Yàlla may, may ko keneen. Mooy wa anna al fadla bi yadillahi yuuti man yasha wallahu su fadlil azim. Loolu du ak njàmbaar, sa kanam mooy neex Yàlla rek Yàlla defal la, yuuti man yasha la. Sëñ Tuubaa nee na ba ma xamee ne Yàlla mën na koo may keneen, ca laa bàyyee la Yàlla doon may, dem ca la Yàlla doon jaay. La Yàlla doon jaay nag demaatal ci Alxuraan, moo wax ne wa in min shay'in illa hindana xasaa'inu wa ma nunazzilu illa bi qadrin ma'lum. Yàlla nee na am naa magasin yoo xam ne la ca ne fa mu ne kenn du ko xam ku dul ku teg njëg gi ci kaw taabal ji, illa bi qadrin ma'lum. Moo tax Sëñ Tuubaa bi Yàlla ne wa in min shay'in illa indana xasaa'inu, mu ne xasaa'inu rabbi lii futihat wa saxsaat li xayril ada dunya wa uxra wa barsax. Ñetti pays yooyu yëpp Sëñ Tuubaa nee na maa ciy def, maa ciy dindi, kenn sañu ta dindi. Ndax la ko waral mooy la ma fa am maa ko jënd, tam ba ma ko jëndee it dama ne Yàlla marchandise mii bàyyil ma ko fi, waaye bul ko jox kenn kudut koo xam ne daa ñëw ci man ba.
Ma bëgg mu am ca mooy yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni, ndax moom moom marchandise bi. Loola mooy baatin bu njëkk bi. Sayir si nag mooy bi Sëriñ Bousso bi génnee àdduna 1894, daa génn àdduna bañ saraxal ko ba mu def weer, Sëñ Touba takki bagaasam ngir génn Touba. Loolu mooy wane ni Sëñ Touba rek kay góor. Kuñ fiy naw fii, kuñ fiy naw ba ñu xëy indil ko convocation ne ko suba brigade de recherche dañ koo woo, borom kurus gu baax gu mu xam dana ko woo ci guddi gi ne ko da ko dañ maa convoqué suba 9h, nang ma ñaanal ndax mu woyof, bu ma demee mën a ñibbi si waat sama kër. Waaye Sëñ Touba la Yàlla ne ko dama lay teg nattu te duma la ko tegee Touba. Sëñ Touba yàkkamtee génn Touba ngir dajeeg ay nattuy boroomam, te nattuy boroomam moo gën a diis nattuy jaam ñii ñuy wuti ji ay ndimbal. Bi sëñ Bousso bi génnee àdduna, Sëñ Touba daa takki ay bagaasam ngir génn Touba, daa takki ay bagaasam ngir génn Touba ngir daje jeeg nattu yi ko Yàlla war a teg. Waaye ba muy dem fan la dem? Mbàkke Bari Jolof la dem. Mbàkke Bari Jolof, wax naa leen Sëriñ Maam Maharam fa la dëkkoon. Buur bi ñuy wax Maba Jaxu te mu andi woon doomi soxna yépp Saalum ngir yor seen sécurité, moo yilifoon Jolof ak Saalum, ñu boom ko. Ba muy dem it fekk na fa buur bu ñuy wax Sàmba Lawbe. Waaye booba li Sëñ Tuubaa nekk mooy dajale ay taalibe jëmale leen ci Yàlla, kenn xamu ko woon. Ñoom liñ xamoon mooy dajale ay nit ngir wut àdduna, loolu lañ xamoon. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu dikkee indi dajale mbooloo, fiiraange daa tàmbalee am. Ci la ko Sàmba Lawbe tàmbalee waxoon ne ko man ak yow xajandoowuñ ci suufus Jolof gii, ndax daa jàppoon ne àdduna lay wut wala ak nguur lay wut ala wala ak fal lay wut. Loolu tamit indi woon tax ba koo bundu xataa la taxoon Sàmba Lawbe génne woon ab décret daan ne taalibe Sëñ Tuubaa yii ci dëkk bi di yalwaani, ku leen saraxati ñu rey la. Ay keroog ngeen xam ni Sëñ Tuubaa moo diiñ ci lim doon. Daa génne décret moom it Sëñ Tuubaa daan ne taalibe bu fi génneeti yalwaan faatoo la tey dem sawara. Taalibe yi toog yalwaanatu, waaye la ko ca Yàlla fayee mooy dëkk bi daa bari ay mbëtt ba ñëpp ci mbëtt yi lañ doon dund, ku dul Sëñ Tuubaa ci mbëtt yooyu nga doon dund. Loola ko ca Yàlla fayee. Waaye jikkoy makaarimal axlaax yi nekk ci Sëñ Tuubaa ak li ko Sàmba Lawbe tegoon ba tax mu ko doon siis ci dëkk bi, loola nag tàmbalee fireeku ci moom, muy tàmbalee gis Sëñ Tuubaa ay makaarimal axlaax ba Sëñ Tuubaa far ko neex muy dem di ko seeti ji. Waaye jamono jooju tamit tubaab bi mi ngi am dut. Dut bi tubaab bi doon am mooy tubaab bi li mu def doomu soxna yi rey leen, tàmbalee ko ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikhou Ba, ba ci Cheikh, ba ci Maba Jaxu. Tubaab bi da doon bàyyi xel bis bu set ne doomi soxna yi danañ mës a def renfort dal ci kawam ngir fayeeku doomi soxna yi ñu rey. Loolu la tubaab bi doon bàyyi xel. Bi Sëñ Tuubaa jugee nag mbooloo tàmbali koo wuy si, ñu tàmbalee am soupçon ci Sëñ Tuubaa. Loolu moo waral problème bi am ci diggante saayir si ci tubaab bi ak Sëñ Tuubaa. Ah, yenn agent secret yi fi nekkoon di ay doomi Sénégal yi bëgg lu neex tubaab bi tax na ñu daan yóbbu ay fausse information ne ko sëriñ bi ñu gis armu lay waajal. Am na ku ñuy wax maam Abdouloo, moom dem di seet ji loolu. Bi muy ñëw biir kër Sëñ Tuubaa di seet si kër gi di xool lan moo fi xew, nga xam ne pion la woon. Bi mu ñëwee daa tombeek Sàmba Lawbe seet si woon Sëñ Tuubaa bay ñibbi. Mu ne ah, ñii seen diggante ratax na de. Te Maba Jaxu, Sàmba Lawbe ak ñi ngi doon xalaat ne mooy fayul Maba Jaxu, ndax moo Maba Jaxu moom moo Maba Jaxu suufus Maba Jaxu la nekk, Maba Jaxu maamam la. Loolu la doon bàyyi xel moom maam Abdoulaye. Ba mu gisee bi mu ñëwee ci si kër sëriñ bi def fi ay fan jàngat kër gi ak situation kër gi ak gis taalibe yi, ci la daal di ñibbee Ndar nag. Bi muy ñibbi Ndar ba tollu Louga, jaar ci defarkatu tampon ba far fekk fa tampon Samba Lawbe. Ci la jël tampon Samba Lawbe tampon ko ci aw këyit, daal di dem ba bureau, daal di bind ci tampon boobu nag ab leetar, daal di ne yow gouverneur, man Samba Lawbe maag Serigne Touba waajal nañ arme boo xam ne buñ paree danañ dal ci sa kaw, di nga xam ne doomi soxna yi nga doon rey tey jii seeni sët màgg nañ te danañ leen fayu. Loolu mooy problème bi indi diggante tubaab bi ak Serigne Touba. Ci la tubaab bi convoqué Samba Lawbe, convoqué Serigne Touba, convoqué Samba Lawbe. Samba Lawbe première convocation la wuy jee. Serigne Touba troisième convocation taxut mu wuy ji. Troisième convocation taxut mu wuy ji. Troisième convocation ba ca la waajee woon ngir génn, mooy xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalal bashar. Ba mu demee ba timis ci bëgg a jot te jotul ndigalal boromam, mu ne Ceerno Ibra Faati, kaay ma yónni la ca gouverneur bu Ndar, ne ko Ahmadu nee na jot na ci convocation yi, Waaye li tax mën a gut a ñëw mooy ndigalal boroomam lay diglu te amagu ko. Waaye saa bu ko amee dana ñëw, ndax ragalu la te tàppetu la. Loolu mooy convocation bi. Kon loolu lenn luñ ciy gis luy wane ne tubaab bi da doon wër Sénégal di jàpp ay mara ba jàpp Sëñ Tuubaa moom amu ci moom. Bi maam Thierno Ibra Faty demee it nag, dafa fekk yoon ba tey, yoon loi loolu la wax: nit ki buñ ko yónnee convocation wuyu wut, ñu yónnee waat ko convocation wuyu wut, troisième ba bu wuyu wut, dañ ko war a dem jëli ji ci force. Maam Thierno bi muy dem di yóbbu troisième convocation bi, dafa tombeek tubaab bi waajoon arme bi war a jëli ji Sëñ Tuubaa. Maam Thierno bi mu gisee, bi mu ñëwee it gis na arme bi. Bi mu ñëwee ba gisantee gouverneur ba war a yeeweeku, gouverneur tàmbalee am tiit ngir xadar gi maam Thierno Ibra Faty indi biir Ndar. Ñu taxoon ta yàkkamtee tàqalikoo ak moom, loola taxoon ñu yabalaat ko ngir mu dellu. Maam Thierno bi muy dellu te bi dañ koo yab booleeg maam Abdouloo ngir mu gunge ko. Maam Abdouloo mi nga xam ne moo bindoon leetar bi. Maam Abdouloo yi bi muy yóbbu maam Thierno, tegu ko ci yoon wi jëm Mbàkke Bari Jolof, waaye yoonu Cees la ko teg. Ngir li taxoon mu def ko mooy daa jàpp ne maam Thierno bu njëkkee yegg arme bi war a jëli Sëñ Tuubaa, bu ko njëkkee yegg Mbàkke Bari, dana wax Sëñ Tuubaa am na ñu lay jël si, sëñ bi day daw, sëñ bi day daw. Maam Abdouloo loolu la doon imaginer moom, loolu la doon xalaat. Moo tax mu réeral maam Thierno. Maam Thierno bi mu demee ba timis jot, mu gis ci biddiw yi leen Sëñ Tuubaa di jàngal, ndax Sëñ Tuubaa da daan jàngal taalibe yi li ñuy wax astronomie, mooy ilmul falak. Serigne Saliou loolu la niru woon Sëñ Tuubaa, moo tax mu wax ne li ma xam ci nujum damaa néewaana ku ma mën a toogal ba daan ci waxtaan. Sëñ Tuubaa da daan toog di jàngale xam-xamu biddiw. Maam Thierno Ibra Faty ci weer yooye am na biddiw boo xam ne nag ko Sëñ Tuubaa jàngale mooy kër Sëñ Tuubaa lay tiim ci jamono jooje. Ba timis jotee la tegtalu ci biddiw booba nag daal di jëm si Mbàkke Bari Jolof, ndax gis na ne moom li muy gën di dem mi ngi gën di réer. Ci la tegtalee loolu ba timis jotee, ba bi muy yegg si Mbàkke Bari Jolof nag la tombeek fajar di jot. Sëñ Tuubaa jullee fajar ci biir jàkka ji ba génn. Maam Thierno tàmbalee wax li ko sëñ bi yónnee woon. Sëriñ bi ne ko Thierno matu ko, Thierno bis ni ki tey duggaat sama kër xaraam na ma, jot naa ndigalal sama borom, faaw ma dem daje jeeg noonu yàlla yi. Daal ne ana njaboot gi? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne leen dénk naa leen yàlla ak Rasulullah ak seen baay Thierno. Thierno njaboot gaa ngo bun manqué dara, nañ leen yar te jàngal leen. Bu amee bu ci mën a ñàkk mooy nañ leen bañ a jàngal te yar leen. Yar bi moom bu ñàkk, faaw nga yar leen. Daal di wane ginnaaw moom Sëñ Tuubaa, bàyyi fa njàqare nag, njàqare ju metti la Sëñ Tuubaa bàyyi Mbàkke Bari Jolof. Njàqare lool nag la ma cee indi lu tuuti mooy bi sëriñ bi wanee ginnaaw, nga xam ne fajar googa ku nekk fa nga toogoon bi sëñ bi dem, fa nga toogoon jugoo fa yow fa nga toog. Ba maam Thierno Ibra Faty jekki-jekki daal ne ana ma banji, sëñ ma banji Njaay, ku mënoon a waxtaan, ku mën a wax ak Sëñ Tuubaa te mën a mokkal ay wax, loo ko wax da koy mokkal. Moo taxoon mag ñi taamu woon daan ko yónni ci Sëñ Tuubaa. Sëñ ma banji ne ko Mbakke maa ngi nii. Mu ne ko dawal nga dabi Sëñ Tuubaa, foo ko mën a dabee nga ne ko Thierno Ibra Faty nee na ba nga wanee ginnaaw ba léegi doom jooyatut ci ginnaaw ndeyam, xar yi lekkatun, fas yi sax buñ leen wuddalatee duñ ko lekk, dara waralu ko mooy danoo xamul fan ngay mujjee ak tubaab bi. Sëñ ma bànji nee na Louga laa dabee Sëñ Tuubaa, te keroog laa xam ne Sëñ Tuubaa rek kay góor, ndax soldaar yi ko jël si woon danoo sonn ba tëdd di nelaw, Sëñ Tuubaa nekk ci seen digg di julli. Bi mu jullee ba sëlmal daal ne ma ana kooku? Ma ne ko ma bànji. Mu ne ma ana doonoon yitte yi? Ma ne ko Ceerno Ibra Faati moo ma yónni. Mu ne ma ana lu mu wax? Ma ne ko Ceerno nee na bi nga wanee ginnaaw ba léegi doom jooyatul ci ginnaaw ndeyam, xar yi lekkatul, fas yi sax buñ leen wuddalatee duñ ko lekk, dara waralu ko mooy danoo xamul fan ngay mujjee ak tubaab bi. Sëñ bi ne ko ma bànji kon yéen a ngi foofu. Ma bànji ñaari mbër bu nu waajee ci seen kër ba yegg si ca làmb ja, kàkku ju nda njëkk ja kay daan xam na, kay daanu xam na, waaye day fekk rocc ku wees. Daan ne ko noonu yàlla yi daan naa leen bu yàgg. Daan ne ko ma bàññi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dellool nga ne Ceerno ni ma dikk gi leeree, dikkaat gi ni ma leeree leeree gu ma ne noonu sax danaa dem. Ne ko dikkaat gi sax moo ma gën a leer ci dem gi. Daan ne ko ma bànji, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko deel Ceerno na toog néeg ma, damay liggéey ji, su ma dikkee ngeen añ, su ma dikkee ngeen añ. Li tax ma sàng ma ne leen ngir ñi ngi may signalé waxtu wi ne tubaab bi nekkutoon di jàpp ay mara. Bi mu jàppee Sëñ Tuubaa ba attendre ko première bi mu jàkkaarloo gouverneur, gouverneur da ne ko ndax yow yaa wax ne Da ngeen di waajub armu ngir daal sama kaw. Sëñ Tuubaa dana leen woowi leen ki ne maa ko wax ba noppi ma soog di wax. Boobee nag mbirum Sëñ Tuubaa da leen a jaaxal. Ñu daal di gisee ci seen biir, daal ni gouverneur di wax ñu koy tontu, kii nañ leen ko rey. Ñu ne buñ ko reyee yoon dal suñ kaw nag, kii amuñu dara juy tax, ñun amuñu preuve buy tax ñu mën koo rey, buñ ko reyee yoon dal suñ kaw. Ñu ne nañ leen ko tëj. Ñu ne buñ ko tëjee Ibra Fall génne ko, moom yor na xaalis te am na connaissance, buñ koy tëj Ibra Fall di ko génne moom. Ñu ne nañ leen ko génne dëkk bi. Ñu ne waaw, fan la ñuy sukkandiku ngir mën koo génne dëkk bi? Ban rapport la ñuy mën a sukkandiku pour mën a exiler sëñ bi? Rapport boobu la tubaab bi bëggoon. Moo tax ñoom ci seen biir ñoo ne sëñ Tuubaa mii xam nañ ne ku diiñ la, mënta mooy Yàlla mi muy jaamu lu toll ne sarra. Léegi nag xam ngeen ban mbir la ñuy def? Mooy dañuy jouer benn scénario, mooy dañuy jàpp maara yu bari yu mel ne moom, signaloo leen ne Yàlla du buur. Moom leer nañu ne moom du ko signé, moom bu ko signé wut ñu sukkandiku ci rapport boobu ngir mën koo exiler. Looloo waral ñu dem recenser ji 82 mara ngir signaloo leen Yàlla du buur, ngir sëñ Tuubaa bu yegsee xam nañ ne du ko signé, ñu sukkandiku ci loolu ngir mën koo exiler. Looloo waral ñu convoqué ñeneen, mais tubaab bi nekk fi woon di convoqué ay mara. Bi bis boobu yegsee nag, nga xam ne convocation yooyu yegsi na, ñett ña njëkk a atteindre ne leen signé leen ne Yàlla du buur, ay jàmbaar lañ de, dañoo signé ne Yàlla kenn la, waahidul qahhar lañ signé. Ñu boole leen ak gaynde ga, gaynde ga lekk leen. Bañ neree indi keneen la sëñ Tuubaa xam ne bu toogee di seetaan ñii ñëpp danañ jeex, ndax ñii ay nit yi kese lañ, te tubaab bi cercé wul ñii, moom la ñuy cercé. Moo waral mu jug ne maay numéro 4, man ngeen doon seet, maa ngi nii, kaay leen ci man. Looloo indi numéro 4 bi, daal di sauver 79 ya ca des. Moom sëñ Tuubaa ba mu signé it, la mu war a la gaa yi bëggoon mu signé, moom mu signé la mu bëgg a signé mooy raditu billahi rabban wa bil islami diina wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasula wa bil qur'ani karimi dalila. Raditu billahi rabban wa bil islami diina, daal cey teg qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Te loolu yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa signé, sëñ bi nee na carte d'identité bi Yàlla laa leen tegal ne leen signature baa ngi, waaye la ca Yàlla mujjee man mooy daa jël ab carte d'identité am teralee ma ko, akramani bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na ba ma signé loola te neexu leen nag, ca la mbir yee tàmbalee xew nag, ci exil bi war a tàmbalee am nag, nañ leen ko exil. Loolu foofu la histoire bi tàmbalee am. 79 ya ca des yëpp foofa dañ ne la science élevée, science bi jeex na. Ñi 79 ya ca des Dakar lañ signé ñoom Dakar. Nee na biñ koy exilé tamit, di ko jëlee Dakar, di ko jëlee Ndar yóbbu ko Dakar, dugal ko ci saxaar gi, sëñ Tuubaa nee na bi ma duggee rek damaa toog. Ñu ne ma jugal taxaw, yow ngay ab prisonnier naan da ngay toog, da ngay taxaw ba Ndakaaru, da ngay taxaw ba Ndakaaru. Bisub alxamis, sëñ Tuubaa nee na bisub alxamis, muy alxamis gi mujj ci weeru gàmm. Waaw koy. Bi mu toogee nee na bi ma toogee dañ ne ma jugal nga taxaw, yow ab prisonnier nga, da ngay toog ba Ndakaaru. Alxamis bi mujj ci weeru gàmm, sëriñ bi nee na alxamis googu laa xëyee Ndar jëm Ndakaaru. Bañ naan ma jugal taxaw, ab prisonnier nga, nee na boobu maa ngi leen di reetaan te naan asiiru mahal abraari hiina asiiru wa sannal hidaa hanni hunaka asiiru. Maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi di ëhlu badar, waaye noonu Yàlla yi dañoo jàpp ne man ab prisonnier laa. Bi muy yegg si Ndakaaru ak koor la yegg si.
Ñu dugal ko ca néeg booba ak la ca xew lépp ngir waxtu wi. Waaye ñu ci bari dañuy wax ne sëriñ bi day wax ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa sabuta taarat ila al jihaati bil armaahi. Ne di ko firee ne ko sëriñ bi nee na bu ma xalaatee ñetti guddi Ndakaaru damay bëgg a jël armuwaay Rasulullaay moo ma dalal. Du firi bu ma fàttalikoo, déedéet, ba ma ko fàttalikoo la. Ba ma ko fàttalikoo mooy ca saase ba ma ko fàttalikoo rek loolu laa naroon. Waaye Sëñ Tuubaa neen damaa mujj génn ci njàmbat sax ci ak sant, saqaltu bi sukri ani shikaaya. Moo tax du firi saa bu ma ko fàttalikoo. Foofu yi tamit du ay mettit a taxoon Sëñ Tuubaa di wax loolu yi, déedéet, du ay mettit, ndax ci géej gi def nañ Sëñ Tuubaa lu gën a metti liñ ko def Ndakaaru. Waaye Sëñ Tuubaa nee na keroog la ma metti woon mooy bis boobu laa mësa la waxtu julli mësa jot te sama jëb yi sëpp ma ko ci suuf. Nee na loolu moom metti woon, ñàkk sujjóot la moo ko metti woon, ñàkk sujjóot, du ñàkk julli, ñàkk sujjóot a ko metti woon. Moo tax la ko ca Yàlla fayee mooy jumaa joo xam ne bés bu set ay junni nit di fa sujjóot te kenn sañu koo bañ. Mooy ñàkk sujjóot la doon xalaat keroog. Nga xam ne fi mu yegg ci ak tawhiid moom Sëñ Tuubaa. Muy yooyu yoo xam ne yu méttee métti la, yoo xam ne foofa la bànneex tàmbalee la yemoon moom. Bànneex moom damay wax ne foofii ca Ndakaaru la yemoon. Mooy ca samedi ga mujjee gisanteeg ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall ba Cheikh Ibra di jooy. Nee na bis boobu la Sëñ Tuubaa mujjee dajeenteeg bànneex, ngir booba la mujjee gisanteeg kum xam. Waaye nag day mel ne Alxuraan da koo junj woon. Sëñ Tuubaa daa mësa woo sëñ Mouhamadou Lamine Dem, ne ko Mouhamadou Lamine Dem, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ni'matullahi goo gis ci Alxuraan man la. Xam nga Sëñ Tuubaa daa wax ne laaj naa Yàlla ne ko loo gën a bëgg ma wax sama taalibe yi di ko la ko defal, mu ne xanaa ñu di la waxtaanee. Te Alxuraan daa wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, xéewalug Yàlla gi na nga ko waxtaanee. Te nun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi amul xéewal gu ne Yàlla gën defal gu gën a rëy Sëñ Tuubaa, kon nan koy waxtaanee. Moo tax mu wax sëñ mu dem ne ko mu dem, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ni'matullahi goo gis ci Alxuraan man Ahmadu mii lay wax. Daan ne ko mu dem, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko alam tara anna al fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi li yuriyakum min ayati inna fi dhalika la ayatin li kulli sabirin sakur. Ana nu ngeen koy firi? Mu ne ko Mbàkke, xanaa nga dimbali ñu ci ba fu ñu ko waxati ñu xam firi boobu. Mu ne ko aaya boobu maa ko tax a jóg. Saa borom dane alam tara, xanaa gisoo, annal fulka, ndaka bato bi, tajri, mi ngi daw, fil bahri, ci géejug Ndakaaru gi, bi ni'matillahi, ànd ak man Xaadimu Rasul mii xéewal ak Yàlla, li yuriyakum min ayati, dama leen a fas yéene woon kawtéefu Yàlla. Inna fi zalika, nekk na ci ay ci dem géej gi, ayaatun, waare yoo xam ne bët du ci tege, làmmiñ du ko tudd, xalima du ko bind. Waaye li kulli sabirin, ñeel na koo xam ne bi may dem metti na ci sab xol nga koy muñ, bi ma ñibbisee sakurun yaa ngi sant. Loola mooma muy yu metti yoo xam ne buñ ci duggee xëy na day gën a jël, day gën a xaw a jël waxtu. Waaye nag mu dem ci loola moom sëriñ bi ba bi mu yegsee njéeréem nag. Te it nag nattu yi Sëñ Tuubaa yi ni ko Yàlla doon tegee mooy 18 safar bu jotee Yàlla bu ko tegee 100 natt, bu 18 safar delsiwaatee Yàlla 200 la koy teg, bu delsiwaatee 400 la koy teg, bu delsiwaatee 800 la koy teg. Nga xam ne Yàlla at mu jot la mu ko joxoon daaw fois deux la koy def. Moo tax saa bu 18 safar mës a jot Sëñ Tuubaa day xaar ay nattu. Waaye nattu yi nag da daan diis diis goo xam ne Sëñ Tuubaa da ko daan waajal. Bi yegsee 1918 nag Sëñ Tuubaa toog di xaar nattu. Nga xam ne dañuy wax booba sëriñ bi Tabaski daa fekk sëriñ bi fatu, tam xarit sëriñ bi ubbiwu ko. Ba mu ubbee fekk booba mu doon xaar nattu yi ko sun borom war a teg. Sun borom xamal ne ko Ahmadu, bés ni ki tey nattu jeex na, ay xéewal mooy am ak i teraanga. Te nattu yi na ma la ko doon tegee ci di ko ful at mu waxtu wu jot, noona laa lay tegee teraanga yi ci waxtu wu jot. Ci la sëriñ bi génnee nag daan ne weer wii ñu jëm muy diggu Tabaski, buñ ca tollee ba 18 fan ya, na ngeen ma ci santle Yàlla ci bernde. Mag ñi daal tàmbal nag xibaar bi tàmbalee wër nag, daan ne gannaaw ba sëriñ bi Tabaski daa fatu woon, génnutoon, sëriñ bi daa bëgg a tabaskiwaat. Kon maanaam tabaski gi nga xam ne da koo fekkoon ci xalwa, daa bëgg a tabaski. Baat boobu di wër nag mooy tabaskiwaat gi. Ku gis sa morom naan ko bàyyi yaa ngi waaj tabaskiwaat gi, tabaskiwaat gi. Sëriñ bi bi mu ko déggee daal dajale taalibe yépp. Kon xanaa ñu ñaan foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.